Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñëwee góor ngóora.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Rafetlu suñu ànd ak yéen ci Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen a jàmm ci bile jotaayu xibaar nes tuuti ñu faram fàcce.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Ñu koy dooreek jàngoroy coronavirus ji nga xam ne tax ne réewum Sénégal kenn ku nekk yaa ngi ci guddi gu bët setagul. La xew démb ca Ranérou firndeel na ko, ginnaaw bu ñuy dégg ay rumeur ci lu ñeel wàllum campagne de vaccination ca Ranérou, tax parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekkee ca boobule diwaan dal di débarquer ca salle de classe yi ngir jëli seen ay doom. Ka ñu indil yooyu l'explication di Demba Fall mi nga xam ne moo nekk président parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekkee ca diwaanu Ranérou, nee na la nga xam ne mooy rumeur ya nga xam ne dégg nañu ko ba waral ñu dem jëli seen doom yooyu ca salle de classe ya, mujjee nañoo justifier ne yëf ya mujjul doon dëgg, ndax amoon na ay réero yu ne ci diggante parents d'élèves yi ak enseignants yi ginnaaw bu ñu jël see seeni doom, waaye mujjee nañu ca dox tànki jàmm ba élèves ya delluwaat ca classe ya. Ba tey ñu des ci Covid 19 ci biir réew mi, artistes yi ci biir réew mi ak arrêté bi nga xam ne ministre bi jël na ko ci lu ñeel wàllum spectacle ki salle yi ak li nga xam ne moom moo di dajalo yi ngir ñu arrêté seen li nga xam ne moo di soirée yi ñuy amal. Tax na yenn artistes yi démb dal di def ab conférence de presse ngir nag jéem a convaincre li nga xam ne moom moo di gouvernement bi, rawatina ministre de l'Intérieur bi nga xam ne moo génne woon boobule communiqué. Bokk na ca ña bokk ña daje woon foofu di Soriba Kouyaté, Kan Diallo, Demba Guissé ak ki nga xam ne moo di Thiat Seck. Waaye ci seen biir waxtaan, ña jot a jël kaddu, seeni kaddu rafetlu nañu ko, ku ci mel ni Kan Diallo ak ki nga xam ne moo di Thiat Seck ma fa def li nga xam ne moo di waxtaan woo xam ne kenn ku nekk sa yaram daal dina ciy daw. Waaye ñu gis ne boobule conférence de presse mu jul àgg, ndax ki nga xam ne moom moo di Soriba Kouyaté, ba mu jëlee ay kaddu, dafa daal di nag xas ñi nga xam ne ñoom ñoo di journaliste yi teewoon ca moomu leen ndaje. Ginnaaw bu ñu ko posé ay question, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, journaliste yi rafetlu ñu ko, ba kenn ku nekk daal di sempi sa trépied, gàddu sa caméra ba daal di dem. Ba noonu la boobule conférence de presse mujjee yàqu. Ba tey ñu des ci artistes yi ak décision bi nga xam ne jël nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu Ngone Ndour démb, dal dinay leeral li nga xam ne moom moo di seen marche bi ñu fas yéene amal ca place de l'Obélisque tey bu 15 heures jotee, te préfet bi nangulu leen ko. Démb ca Rieloon, Ngone Ndour dal dinay àddu jëmale ci marche boobu. Nee na ñu nangu ak ñu bañ, dinañ ko amal tey bu 15 heures jotee ca place de l'Obélisque. Ginnaaw seen autorisation boobu bañal leen ko, ndax te dañuy bañ dajaloo bi ak coronavirus bi nga xam ne dañuy bañ mu law ci biir réew mi. Ñi ngi xaar nag communiqué ministre de l'Intérieur ngir mu dal di àdduwaat nag jëmale ci seen soirée yi nga xam ne dañu jël décision dakkal ko te seeni poste dara nekku ci. Ñu àddu wax ci leneen, coowal Babacar Dia ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Diao. Ginnaaw mbuxum ma nekk ca biir, Babacar Dia mi nga xam ne moo nekkoon contrôleur bu impôt et domaine doon jëfandikoo li nga xam ne moom moo di ay fausse signature ci turu Mame Mbaye Diao ngir nag di jaay ak jënd ay terrain ci turu Mame Mbaye Diao, mujjee nañu ko teg loxo ba dal dinay fanaan guddeem gu njëkk démb ci àllarba ji ca kaso ga. Ginnaaw bu ko ay plainte yu bari wëree woon, xaalis ba nga xam ne moom lañ koy toppee mi ngi toll ci 180 million ak na mu doon jëfandikoo signature yu Mame Mbaye Diao yooyu doon jaay ay parcelles ci diggante Yoff, Jàmmalaay ak fi nga xam ne moom moo di Almadi. Waaye ba tey am na ci kenn koo xam ne doon bokk ak moom boobulee liggéey, maanaam complice am boo xam ne ba tey ñu ngi koy wër, gisaguñu ko, mu di Ndeye Penda Niang. Ñu wax ci leneen, chargé de communication bu Mimi Touré bi wuyoo ci Cheikh Bassirou Dieng moo def démb accident bu métti, ba tax na yéenekaay yépp dal di koy gonto xëyee ko tey ci.
RMS ji. Ba tax na moom it mu dal di fësal li nga xam ne moo di ab communiqué pour wan ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaawam, te itam di xalaat santéem. Nee na jamono ji ma nga ci hôpital principal ngir def ay analyse. Na ko ñëpp ñaanal. Naam, oto ba këpp na ba dal di yàqu, waaye moom mi ngi ci état boo xam ne jamono ji mën nañoo rafet njort ci moom. Naam, am na ay gaañu gaañu, waaye jamono ji ay analyse rek moo ko téye ci hôpital principal. Kawteef, ñu dem ci Touba tundoo di ak la fa xew. Benn góor boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Thierno Sène, mi ngi amoon lu tollook 37 at, moom la ñu dal di jàpp ne nag dafa xaru ginnaaw bu ñu ko fekkee ca àllub tundoo di boobu, mu dal di jël buum takk ci baatam ba noonu la mujjee ñàkk ba kanam. Buñ ci woowee ña nga xam ne ñoom ñoo di police ak sapeur pompier, la ñu ko jël yóbbu ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ba nekkee ca Touba. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos itam, ña ñuy xamal ne moom Thierno Sène moomu ab marchand ambulant la woon, te itam tax na ñu dal di ci ubbi ab l'enquête ngir xam la ñuy njort ci moom, dafa xaru wala dañu ko faat. Ñu daal di wax ci communiqué bi nga xam ne police daal dina koy fësal, mu di rapport bi nga xam ne moo di bilan accident yi am ci weeru novembre bi nga xam ne moom la ñu passé. Boobule bilan ni la tëddee: 613 accident yoo xam ne 339 yi ay accident matériel la, 254 di ay accident corporel, 20 ya di accident mortel. Waaye daal dinañuy fësal ca boobule rapport itam ñi nga xam ne ñoo di service de sécurité daal dinañ immobiliser lu tollook 2328 automobile ak 7013 moto ak li nga xam ne moom moo di 15 oto, 15 voiture. Ba tax na dal dinañu itam ñaax ñi nga xam ne ñoo di chauffeur yi ngir bilan bu weeru novembre bi nga xam ne moom la ñuy génn ay accident yu métti, te itam ñu gis ne ci weeru décembre bi accident yaa ngay woy di am, ngir nag ñu dal di xoolaat li nga xam ne mooy waral yooyu les accident. Kawteef, ab xale buy soog a juddu la ñu fekk ca bassin de rétention ba nga xam ne moom moo nekkee ca diwaanu Jidda Caaroy kaw. Ba tax na ab xale taalibe moom fa doon romb, ca li ko gisee ca la nag ñu dal di woote li nga xam ne moom moo di wàllu, ñu woo sapeur pompier ak police, ñu dal di teew ca boobule diwaan ngir jël xale ba dal di ko yóbbu ca hôpital. Waaye terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wëyal boobule enquête, mu di police ak gendarmerie, fas yéene nañoo wëyal boobule enquête ngir xam anakan moo jël joojule boobule xale sànni ko foofu. Ñu dem ca Malika, ka doon yar doomam ba mujjee ñu yóbbu ko fa ñuy yaree nit ñi, mu di SB mi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 40 ak lu ko toftal, ginnaaw bu mu doon yaree doomam boo xam ne mi ngi toll ci 5 at, ngir nag dafa jàppoon ne doomam jooju da doon jël xaalis, ci la jàppee xale boobu daan lakk baaraam ya ba mujjee yëf ya mujjee jur jëya. Moom moomulee jamono ji daal dinañu koy placé en garde à vue ngir càmbar ay mbiram. La ñu koy toppee mu di coup et blessure volontaire. Accident yaa ngi wéy di am ci biir réew mi. Ñu dem ca Gandiaye nekkee ci département bu Kaolack. Benn camion bu jóge woon Mali moo fa dal di fiir benn voiture boo xam ne mi ngi defoon lu tollook ñeenti nit, chauffeur ba, yaay ak ñaari doomam yoo xam ne xale dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, xale yooyu nga xam ne génn nañu àddina ci boobule accident, seeni at mi ngi toll ci 7 ba 5 at. Waaye itam dal dinañuy fësal la nga xam ne moo ca dal di am ginnaaw ñaar ñooñu nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Yaay ja ak chauffeur ba jamono ji ñi ngi ci état bu grave, maanaam dañoo am li nga xam ne moom moo di ay blessures yoo xam ne dal dinañu ci tiit bu baax a baax. Ñi nga xam ne itam génn nañ ci àdduna, dal dinañu leen di yóbbu fa nga xam ne moo di hôpital El Hadji Ibrahima Niass ba nga xam ne moo nekkee ca Kaolack. Ñu dem ca Thiaroye ak la fa jot a xew. Ab commerçant boo xam ne teg nañ ko fa loxo ginnaaw bu mu doon jaay ay jouet yoo xam ne dal dinañu koy lañ ba te la ñu ca gis moo di jouet yooyu la ñu ko defaree dafa am li nga xam ne moo di alcool, ba tax na service de commerce dal di koy teg loxo. Moom mu mulee fësalu ñu aw turam, waaye jamono ji dal dinañu koy yóbbu fa nga xam ne moom moo di police ngir càmbar ay mbiram, ndax jouet yooyu nga xam ne moom lay jaay dañoo gis ne dafa am loo xam ne yoon da koy tere, mu di alcool. Mbiru Mo Gates ak xajam bi nga xam ne moom la dippee Sanjogu, dal dina cay fësal li nga xam ne moom moo di njëg gëm ko jëndee ginnaaw bu ko ñaaxarañ loo dekkee li nga xam ne moo di sinabam ngir laaj ko xajam boobu ñaata la ko jëndee. Mo Gates nee na xaj bi mu ngi ko jëndee lu tolloo 40 000 dollars, bu ñu ko xayma mu nekk 20 millions de francs CFA ci suñu xaalis. Ndax Mo Gates saa su nekk mu ngay woy di fësal li nga xam ne moom moo di ay meem, ba tax na ñenn ji di jàpp ne Mo Gates day wanewu. Ñu des ci Diggante Mo Gates ak ki nga xam ne ab jet setteuse la woon ci réewum Sénégal di Awa Balde, te itam ñu daal di gis ne moom jamono ji mu ngi ci wetu Mo Gates, ginnaaw bu ñu jàppee woon ne Mo Gates moo tax mu bàyyi woon ki nga xam ne moom moo di Momo Wade, di ab animateur ci Sen TV. Awa Balde digganteem ak Mo Gates da ba tax na am na ci ñoo xam ne daal dinañu ci ñaaw njort. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñenn ñi nga xam ne jege nañu ñaar ñooñu, nee nañ Awa Balde ak Mo Gates dafa am relation bu am seen diggante, maanaam dañuy bëggante. Waaye itam li nga xam ne moom la ñëpp di laaj diggante Mo Gates ak Wally Seck ak ay nitam yoo xam ne doon nañ leen gis ci ginnaaw Wally Seck, bokk na ci Ndiolé Tall, Awa Balde ak ki nga xam ne moo di Niang Xarañ Lo, léegi ñi ngi ci ginnaaw Mo Gates. Ñu wax ci lu ñeel wàllum tàggat yaram, fédération de basket dal dinay annoncé li nga xam ne moom moo di ab communiqué àllarba bi ñu weesu di démb, mu di rapport de démarrage yi nga xam ne moo ñeel saison 2020 2021. Ginnaaw bu ñu amalee seenu réunion de bureau fédéral démb, ci la ñu jàppee nag li nga xam ne moom moo di boobule démarrage ci le 2 janvier bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ba noppi daal di préciser tournoi yi nga xam ne moom la ñu waroon amal, mu di tournoi des quatre grands, daal dinañu koy annulé. Dañ koy jeexale ak point Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal tey ci alxames ji yemook 17 ci weeru décembre, ci 1544 test yi ñu jot a def, 115 ñoo ci dellu si am doomu jàngoro bi. Ñetti nit ñàkkaat nañ seen bakkan tey ci bisub alxames ji. Ci ñu ñu entré woon ci hôpitaux yi, 35 weer nañ ba ñibbi seeni kër. Ci ñi des ci hôpitaux yi, 26 ñi ngi réanimation. Tax na ñuy sàmmonteeg wérgu yaram doomu aadama yi lëkko ceeg ministère de la Santé et de l'Action sociale di sàkku ci askan wi ñu gën a wëyal digle yi, bàyyi tere yi, te itam di wëyal lépp loo xam ne wàllu masque la, gel ak li nga xam ne moom moo di dandante bi, ngir mën a xeex feebar bi mu jóge ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon taaxirlu ci Sunugal 24, fii la ñu yëkkatee bi la jotaayu xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm, ñaan ngeen woyal suñu programme, jox leen dig daje ba ci xibaaru ngoon gi, incha Allah.